Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Alhamdulillahi wa sallallahu wa sallama ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidil insi wal jinsi, Sayyidil arabi wal ajam, al mab'uus rahmatan lil alamin, sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa tabi'i tabi'ihim bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma ba'd. Mbokk yi di seetaan seen bii di TV Dagg Balla, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaare, fu waaye mën a nekk ci àdduna bi di suivre émission bi. Ñu bëgg ko di def ajjuma ji jot, incha Allahu, bi awnillahi subhanahu wa taala. Ki leen koy defal da seen mbokk, di seen xarit, di seen soppe, al ustaz Saïd Biteye, dëkk fii ci Dagg Balla. Ñoo bëgg waxtaan ak yéen tey, incha Allahu. Mu war a nekk suñ premier daje ak yéen. Yal na nekk njiglaay ci ñun ñëpp, yal na nekk tawfiq, yal na nekk ubbeef ci képp ku xam ne yaa ngi suivre, incha Allah. Ñi ngi wax ne incha Allahu tey ñi ngi bëgg a waxtaan ak yéen ci atamasuku bil kitaabi wa sunna, mooy jàpp ci Alquranul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ñaar yoo xam ne moom mooy àdduna, mooy àllaaxira. Képp ku xam ne jàpp nga ci fii ci àdduna, danga am texe, danga am saadatu daarayni, danga texe fii ci àdduna, danga texe fële ci àllaaxira. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu waxoon ne: laqad taraktu fiikum shay'ayn lan tadillu ma tamassaktum bihima, kitaaballahi wa sunnati. Mu ne bàyyi naa leen ñaari mbir yoo xam ne feeg yéen a ngi ciy jàpp du ngeen réer mukk, mooy Alquranul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquranul Karim mooy téere bi nga xam ne mooy ngën ji téere, mooy téere bi nga xam ne bàyyiwul dara, indi na lépp. Mooy téere bi nga xam ne képp ku ci jàpp doo réer mukk, doo def dara lu la Yàlla di jéppee. Képp ku ci jàppul rek dangay am pertement fii ci àdduna, am ko ci àlaxira. Alkitaabu wa sunna, ñoom ñaar ñooy ànd di dem, benn du dem bàyyi moroom. Ndax xadis ba xadis daj, xadis bu nekk rek dafa am ay Alquran bu muy dëppoon. Bépp xadis boo jàng nga peese ko ci Alquran, moo am ay Alquran bu xam ne dëpp ñoom ñaar dañoo woroo, du xadis sallallahu alayhi wa sallam. Alquran boobu nga xam ne moom la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee ak sunna bi, dara nekkul ci Alquran lurut ñaar yi, mooy def leen lii, bàyyi leen lii, maanaam digle ak tere. Ba Alquran jeex, digle ak tere rek la. Lépp loo xam ne Alquran daf ñu koo xaaye, loola buñ ko jege, nañ ko daw suñ kemt lay kàttan. Mais lépp loo xam ne Alquran daf ñu ko digal, loola nañ ca def suñ kemt lay kàttan, nañ ca def ba suñ kàttan jeex, ñi di jéem a wutaat leneen luñ ci teg ba àgg ca raaye ba. Lépp lu ñu tere nañ ko daw suñ kemt lay kàttan. Wa ma ataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ko indi, nañ jàpp ci loola, mais lu mu ñu tere nañ ko bàyyi. Kon ku bëgg mucc fii ci àdduna, mucc ci àllaaxira, jàppal ci Alquranul Karim. Alquranul Karim mooy téere bi nga xam ne lépp loo xam ne dañ ne Yàlla nee na, kooku waaw rek la. Lépp loo xam ne dañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci ndigal, waaw rek. Luñ ne Yàlla nee na bu leen ko def, bul def, déedéet, daw rek. Lépp lu ne Yonent bi nee na bu leen ko def, bu leen ko def. Ñaar yii ku ci jàpp rek mucc, te ku ci jàpp kenn mënul lay Aw la ci beneen fànn, kenn mënul ci yow dara fekk yaa ngay jàpp ci Alquranul Karim. Alquranul Karim, Yàlla Borom bi tabaraka wa taala bi muy wax baada auzu billahi min ashaitan rajim, inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafidun. Ay jooju Yàlla ne ñun ñooy wàccee Alquran, ñun ñoo ko wàccee, waaye ñun ñoo koy garde. Waaw, garde Alquran nag nga xool yaatu na trop, wante garde Alquran doonul ne nga jënd kaamilu Alquran teg sa néeg yem ca. Baax na lool, waaye xaaju du doy. Waxuñ ne tamit Alquran jooju bët bu set rek jàngal ay xisib la paat, baax na lool, waaye doyul ba tey. Kon Alquranul Karim dañ koy jàng, fexe xam li Yàlla digle, fexe xam li Yàlla tere, ba pare nag di ko jëfee. Boo jàngee Alquranul Karim, xam li Yàlla digle, xam li Yàlla di tere, boobu moo lay ubbil bunt bi nga xamee ne ci ngay déggee sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf lay déggloo Alquran, Alquran daf lay déggloo sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ca suma premier wax ne, Yonent bi moo waxoon ne bàyyee naa leen ñaari mbir, du ngeen réer mukk fekk yéen ci jàpp. Xam nga Alquran bu ne wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, jàpp leen ci buum ak Yàlla gi, bu leen teqale ko. Buum ak Yàlla gi, suñ ci jàppee duñ teqale ko. Buum ak Yàlla gi mooy Alquranul Karim. Buñ jàppee ci Alquranul Karim rek duñ teqale ko. Xam nga deful ko jamoo de, mufrad la. Wa'tasimu bi hablillahi la wax, hablillahi la wax, waxul ahbaal de, bi hablillahi ne jamian. Kon buum ak Yàlla gi buñ ci ngëbee dañuy nekk benn, te nekk benn googu moom la Yàlla bëgg ci ñun, te loolu lañu sant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko ci ñun. Xoolal, xoolal julli, ponk bi gën a màgg ci diine lislaam, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi bu faatoo li ñuy njëkk a seet ci ay mbiram mooy julli. Waaw, julli googu mbokk yi lu am solo la, mais luñ war a xam la. Julli luñ war a xam la. Xoolal julli, sàppe yi, sàppe yi ni mu war a mel, daf ko war a mel, bennoo gi day feeñ foofu. Xoolal imaam bi bu jiitoo ci kanam, lu mu def rek ñun ñëpp ñoo ko war a def. Ca melokaan ba dañ ko war a niroole, taxawaay ba dafa war a xem, diggante yi sax bu ki taxawee nii kenn bi taxawee, diggante yi bu mu am diggante benn différence bu mu fa am, dañuy sëlante bu baax. Oustaz Bakar, nga wax naa la ne la Yàlla dafa bëgg bennoo, moo tax mu dénk ñu ñun ñëpp nañ ngoy ci buum ak Yàlla gi. Ma ne la buum ak Yàlla googu mooy Alquranul Karim. Buum ak Yàlla googu, su ma ne la Alquranul Karim rek mooy diine lislaam. Benn yoon la boo xam ne Yàlla dafa bëgg ñun ñëpp ñu aw ci yoon boobu. Moo tax mu ne wa'tasimu bi hablillahi jamian, ba pare mu ne wala tafarraqu. Maa ngi la koy misaaloon, ma ne xoolal julli biñ ne kii mooy al imaamu, mais xoolal ñi ci des ñëpp benn melokaan la ñuy mel. Mais xoolal sàppe ni mu wax ne noonu lañ koy doxalee. Ma ne la sàppe bi kii taxaw fii, kii sori ko, islam bëggewul noonu. Daf ne nañ sëlante. Mu ne buñ defee nii, buñ dàndantee, mu ne seytaane day jaar foofu. Seytaane nu muy jaaree foofu mooy kii bi mu ñëwee fekk ma taxaw, lu tax mu sori ma, lu tax jegewul ma? Waaw, man tamit su ma ñëwee ëllëg fekk ma taxaw, mais ma sori ko, seytaane ñëw na. Yàlla ne déedéet, àndoo leen, tappoo leen, nekk leen benn, mais pas jëm nii rek. Xol bi la soxla dëgg-dëgg, xol bi. Julli xol bi moo ci jiitu. Doomu aadama amul benn bu yor ñaari xol, benn xol rek mooy am. Moo tax Yàlla ma ne lim ñu wàcceel jaarale ko ci sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy Alquranul Karim, bi waasitati kan? Jibril alayhi salaam.
Tax aaya ba ne: wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, waaye allamahu shadidul quwa. Alquranul karim téere la boo xam ne képp ku xam ne jàpp nga ko, yaa jàpp ci buum gu dëgër gi Yàlla wax, yaa jàpp ci buum gu dëgër gi Yàlla digle. Képp ku xam ne jàppoo ci, mën nañuy wax ne jàppoo ci dara. Ndaxte kat alquran boobu ci la lépp ne. Moom laa la waxoon ne la waxuma nag ne Yàlla lim ne ñun ñoo wàcce alquran, ñoo koy garde, da ngay jënd téere bi rek teg, baax na lool, mais doyut. Waxuñ ne da ngay jàng téere bi bët bu set sax, baax na lool, waaye te doyut. Da ngay xam li alquran wax, nga mën a xam lim digle, soo jógee nga jaar ca, nga mën a xam lim tere, soo jógee nga moytu ko. Loolu mooy jàng alquran. Gis nga digle alquran yi, fekk yaa ngi koy def rek, yow yaa ngi jàng alquran. Mais li alquran di tere, fekk yaa ngi koy def rek, yow jàngu alquran. Téere boobu moom la ñu Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, dénk ñu ko ne bàyyi naa leen ñaari mbir, ba ñaari mbir yooyu du ngeen réer mukk fekk yéen a ngi ko jàpp. Kon jàpp gi duwul am téere alquran bi, kaamil bi teg sa néeg. Jàpp gi mooy danga koy jàng te xam li Yàlla di wax. Yàlla ne lii bu leen ko jege, wala taqrabu zina, nga ne hee, lii aay na ko, doo ko jege, nga da ko daw. Saariqu wa saariqatu, nga ne Yàlla aaye na loolu, nga daw ko. Lii mooy jàng alquran. Moo tax ñu ne jàng ak jëfee, lii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bàyyi nañu ko. Sa mbokkam jullit fonkal comme ni nga bëggee sa bopp. Kenn ku nekk ni nga bëggee sa bopp, soo ko bëggalee sa mbokk, àdduna bi jàmm rek mooy am. Waaye bëgg sa bopp, bañ sa mbokkam jullit, bëggoo sa bopp. Moo tax alquranul karim, thème bi mooy jàpp ci téere alquran bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ ko defee rek, jàmm rek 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 la ñuy am, duñu am benn jafe-jafe. Suñ ko bàyyee, coono rek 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 ci la ñuy dem. Bàyyi gi mooy lan? Yàlla moo ñu digal ñu jóg dem fàggu ji, sàkku ji warsak, indi tedd ci, teral ci suñuy njaboot. Waaw, Oustaz Babacar, comme ni ma la wax, islam moo ñu digal liggéey pour ñu am ci luñ teddee, am ci luñ teralee suñuy njaboot, am ci luñ teralee suñuy wayjur. Waaye boo demee ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng nañ ne bu àllaaxira dañ la laaj alal ji foo ko jëlee, noo def ba am ko, nga wax ko mu aw yoon mu sell, nga mucc. Ñu ne la bi nga ko amee ba pare, loo ci def? Xam nga ñaar yooyu boo jàngulee mën naay sonal doomu aadama, mën naay sonal jaamu Yàlla. Wante boo ko xamee, nga góorgóorlu ba jëfee ko, am amu àdduna lu mu bari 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 bari, jàmm rek ngay am. Li nga am lu mu tuuti tuuti, jàmm rek ngay am. Comme jàmm àdduna bi, ku ci amul ni ngay sonnee, mais ku amee ni muy sonnee. Mais xoolal léegi tey, su fekkoon tey man dama nekk milliardaire, Babacar, du ma ñemee man kenn sa kër ak sama kër, du ma ko ñemee dox man kenn. Loolu ne rek am naa problème. Loolu yëpp ñàkk a jàpp ci alkitaabu wa sunna moo ñu ko teg. Waaye buñ jàpp ci alkitaabu sunna, dañuy am jàmm ñun ñëpp, dañuy feex ñun ñëpp. Kon Babacar, maa ngi wax rek ne li ñu Yàlla digal ci alquranul karim, dinañ ci jéem suñ kemt lay kàttan ci def ko, dem digle la. Lim ñu teree ci alquranul karim, nañ ko daw suñ kemt lay kàttan. Suñ ko defee, jàmm rek la ñuy am. Dëkk yi, àdduna bi lépp, fu leen di diine lislaam nekk, jàmm la ñuy am. Même ñu new ci diine sax dañuy am jàmm, ndax alquran moo mel noonu, diine lislaam moo mel noonu. Kon Babacar, dafa mel ni maa ngi pare pour tàggoo bu beneen yoon, incha Allah. Waaye maa ngi wax ne maa ngi nuyu di ziyaare képp ku xam ne yaa ngi dëkk fii ci Dagg Balla, rawatina borom dëkk bi, rawatina suñ imaamu ratib. Mais maa ngi nuyu képp kuy kilifa diine, kilifa général yi, général yëpp maa ngi leen di nuyu. Képp ku xam ne borom xam-xam nga ci Sénégal ak ci àdduna bi, ak képp kuy seetaan lii rek, maa ngi lay nuyu bu baax a baax baax, nga sàkku ci yow nga ñaanal ma Yàlla bu baax. Da wax rek ne ñun ñëpp ñoo bokk nekk ci diine, toolu diine l'islam bi. Waaye nag kenn ku nekk na fexe rek Liggéey ci liggéey boo xam ne dana leer ne yow yaa ci liggéey lii. Kenn ku ne bu mébétee loolu ci xolam, affaire bi dafay jaar yoon, dafay rafet torop. Comme li nga xam ne nii lii tey ñu ngi koy béggee bu baax, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Nga xam ne doomu dëkk bi muy TV Dagga Balla, doomu dëkk bi te xawee ko jël doomu dëkk bi ci Dagga Balla fii, loolu ndam lu rëy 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 la. Ñu ngi ci sant Yàlla nag bu baax, ndax kat Alquran jàng nañ ci ne xiwal dañ koy waxtaanee. Loolu moo tax ñu koy wax, di ci kontaan bu baax, di sant ñépp. Képp ku xam ne yaa ngi seetaan, ñu ngi kontaan ci yow bu baax, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, da la wax ne duñ la fàtte, mais yooyu bu ñu fàttee, maa ngi nuyu ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk ci jataay bi toogi tamit, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ñi fi nekk ñett ñi, ñettan fi ñoo xam ne samay doom lañ, ak Babacar Ndaw mi nga xam ne sama doomu nijaay la, macha Allah. Baayam da Alxaaji Osman Ndaw, bu baax, borom xam-xam bu mag. Maa ngi koy nuyu, maa ngi ko ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Da wax rek ne dañuy jéem a taxawlu fii incha Allahu. Da wax rek nag ne balaa may du ma tëj mukk te du ma santuma suñ kilifa gu tedd ga Cheikh Abdou Barham, ndax xam-xam bi ma jàng lu mu tuuti tuuti foofu laa ko jàngee. Di siyaare bu baax xalifa bi Cheikh Baye Owal bu baax a baax a baax a baax. Waaye du ma fàtte suñ mudir bi Alxaaji Malick Wilane al mudir, macha Allah, ku baax, ku lewet, ku jàngee ci ronam roy ko. Boo jëfee danga xam ne yow mii, ku xam mudir dana xam ne yow mii yaa ngi jàngee foofu, yaroo ko ci ëttam, macha Allah. Da ziyaare ustaas yi maa daro bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Da wax ne seen mbokk Oustaz Saïd Biteye moo leen di nuyu, moo leen di ziyaare. Fu jullit mën a nekk ci àdduna bi di seetaan rek, maa ngi lay ziyaare, maa ngi lay nuyu, maa ngi yemale fii waxtaan bi ba beneen yoon incha Allahu. Da wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.